Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi dellu si waat ak yéen ci seen 2061 numéro, di leen ndokkeel ci at mi nga xam ni mooy jeex, nga xam ni suba ci talaata ji ci Sénégal lañ jàpp ni ci lañuy séentu séentu bu jëkk, muy 29 fan, di bis bi mujj ci at mi bu feeñee. Bala nu cee ñëw nag, ndax fi nit war a taxawee ci diggante bii, na xelam dem ci ngën ji mi def la mu waxan ci yi nga xam ne bu xewee rek noo ngi ci catul àdduna, noo ngi koy dund fi ñu toll nii, noo ngi ci digg bi nag. Bokk nañ ca bi mbokk mi doon leerlu lan mooy dañuy yëkkati xam-xam tasaare réer, waaye deegu bari gi ak tasaaroo njaalu ci kaw suuf boo waxan na ko ni ci la bokk, ak mooy sa ñaari waajur. Loolu xam ngeen noo ngi koy dund, riba tasaaroo, ñu yëkkati xam-xam, gis nga ko, ñu ngi noonu. Shahadatu suur wa mawtul faj a dégg mbetteel gi ak seede ay neen ak caay-caay ak kàccoor, fitna, kóolu def amatul rek. Kon yow boo tolloo fii rek ñu ne at maa ngi jeex, na sa xel dem ci ñaa àddunaa ngi jeex, àddunaa ngi jeex. Yow foo féete ci bu ëllëgee ñaari kër yi, fan moo la wóor ni gan kër ngay dem bu yow mal xiyaamee? Xamoo ko, xamagoo ko. Yaa ngi ak sam xel, yaa ngi ak sa wér bu tutakus néew. Gaawal jëf lu lay dugal ci kër gi nga bëgg a dugg boo dekkee. Te benn ci ñaari kër yi rek, kuy dox ci kaw suuf rek di nga faatu, di nga dekki, di nga dugg ci genn ci ñaari kër yooyu. Kon tànn sa bu la neex la. Te ku gëm ni ñaari kër yi am na fa day, ku ko gëm, moo xam chrétien nga wala jullit nga wala juif nga wala majjuus nga, waaye gëm nga ni dekki am na, ñaari kër yooyu am na fa, àjjana moo la gën a, ndax fii ngay dund ci kaw suuf xam nga lu neex ak lu metti. Bala nu ci ñëw nag, wax bi dani ñii di jaar ci géej gi ba léegi ak ci désert bi di tukki, mu gën di bari rek, te ñu wax ni boroom xam-xam yenn yi ni ñooñu dañoo xaru, te xaru ku ko def boo dee dem sawara daal, loolu daal moom jaaxal na ko lool. Waaw, man de damaa bokk ci ñi nga xam ni yu mel noonu, man bi ñoo ko laajeet damaa taxaw ci digg bi. Man ginnaaw fuqahaa yi dañoo wax ni ki xaru mooy ki yéenee dee, ki dem def loo xam ne lii day ñaare ku ko def rek di nga dee, donte def na ko deewul, waaye da doon xaru te deewul. Bu dee nag kon ku xaru la. Ndax xam nga ni yéeg ci étage bu gudd lool, tiim fu wow, wocceeku daanu ca, wala bàyyi ba saxaar gi ñëw nga gaaw jigala nga la gaaw tëdd ci raay bi, wala nga dem daanu ci teen bu gudd yu bari, wala nga naan posen. Mbokk yooyu yëpp xaru la. Ku ci nekk da nga ni doyal naa ci àdduna, da nga ni kooku moom dama fiy jóge, sama dund kay fii la yem, ndax nangam. Te kat bariwu ci kuy xaru koo xam ni ngëm Yàlla ko tax a xaru, ndax ngëm Yàlla dëgg dëgg nag bu nekkee ci yow mooy day dox sa diggante xaru, ndax di nga mën a supporter li la dal ba mu naqari la, di nga xam ni moom moo sa bopp. Suñu boroom laa taqtulu anfusakum la wax, bu leen rey seen bopp. Day araam ci jullit bi mu dagg baaraam même bii rek teg na le. Waaw, dangaa bindul sa bopp. Suñu boroom ni bu leen dugal seen bopp ci lu leen di alak. Waaw, laa tulqu aydiyakum ilaa tahluka, ilaa tahluka. Léegi nag kon ndax kii jaar ci géej gi ba faatu dafa xaru wala xaruwul? Man dama ni nañ xool ba xam Lan mooy yéene ñiy tukki? Mooy àgg fañ jëm, am li leen tax a jóg. Nee nañ loolu mooy alal. Boo ko amee rek tekki nga. Waaye jan alal ak wan amin ak lan mooy tekki? Sénégal de, li ñuy tudde tekki ak ñi ñuy tudde liggéeyum ndey, su demee woon noonu, yéefar yi ñoo gën a tekki jullit yi, yéefar yi gën a liggéey ndey. Ndax ñi gëmul Yàlla te bari le ñoo ëpp fuuf, ndax ñi jóge fii ñu bari ay jullit lañu de, waaye yéefar yi lañ yaakaar dem am as tuut ci seen alal ja. Xanaa kon yéefar yi gën a liggéey ndey. Liggéeyum day toog kenn du ko baase ci alal. Alal du ca nattukaay, alal du ca nattukaay, mbokk yi. Tekki tamit alal du ci nattukaay. Ñu dénk la milliard, nga fexe ba njublan ca, nekk benn milliardaire. Ah, yow yaa tekki. Million ngi nit lu ñu bokk, nga mën caa njublan te ñoom duñu ko xam, ndax liñ la fal moo tax. Ah, dale ko ci doonte da ngaa jiite am réew, wala nga jiite ab ministre, wala nga jiite sax ab daaira, lu ñu tudde ab daaira mu am doole lool, alal ja nga fexe ba njublan ca. Te njublan gi moom nee naa fépp la ne nag, fépp la ne, yemul ci rek suñuy politiciens yi africains yi de, déedéet. Waaye mbokk, kon kooku nag ñu ni moom moo tekki. Ah, millions yi population nga jël ko ak seeni milliards, ñu ni yaa tekki, ñu ni sa ndey liggéey. Man lay bëgguma boobu liggéeyum ndey, bëgguma googu tekki, bëgguma googu tekki kat. Ndax alal joo xam ni dañ lay càmbar fan nga ko jëlee, te ki lay laaj gën la koo xam, sa borom subhanahu wa taala, fan nga ko dugal. Xam naa nga daal di gaaw nag ne ah, man kat maa joxe woon 1 milliard ci bi ñuy liggéey, ma joxe misaal rek, juma sàngam, bi ñuy liggéey jàngu sàngam, bi ñuy liggéey nangam nangam nangam, joxe woon naa milliard. Seet, danga koo mooma, yow moomoo ko di. Kon ñii ni dañuy dem ngir tukki, donte fi ñuy jaar am nañu fa jaar àgg ba tàmbalee liggéey, jokkoo ak ñoom, won leen seeni photo, dalal seen xel, ñoom it ñu ni nañ jaar foofa wut seeni muslaay ñaan, dugg ci seen gaal goo xam ni yàgg naa yóbbu nit, faatu ñëw ñu faatu. Kooku buñ nee dafa xaru, fuñ koy teg? Fi mu jaar am na ku fa jaar ba àgg, waaye am na ku fa jaar ba faatoot, mu jàpp ni war naa mën a àgg. Waaw, keneen ki nuñ koy génnee ci xaru? Ki ni man kay moom dem mbaa dee, mooy barsa wala barsàq. Ah, barsa mooy dem Europe, barsàq wala dem barsàq. Mbokk yi, kooku bu faatoo ci tukki boobu, kan moo koy mën a génne ci xaru? Ndax yéene moom mooy na génn Sénégal dem àgg fa mu jëm wala mu dee. Waaw, léegi nag munta àgg fa mu jaar, baaxul, faatu na. Yàlla yërëm ñi ci faatu ñëpp, rawatina nag ñi ci jullit. Ñooñu lan noonu lanu sañ a ñaanal sax njëggalu Yàlla. Waaw, ki gëm Yàlla, gëm Sayyidina Muhammad, nekk mu'min, nga sañ a ñaanal yërmande Yàlla. Waaw, ki gëmul nag lislaam jooju, léeg nga dégg kuy ñaanal koo xam ni gëmul lislaam, kooku bàyyi ko ak Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ala kulli xaalin, kon nañ xool bu baax a baax ni tukki bii, ndama ngi ci, waaye gàcce ngi ci. Atee ci ginnaaw bi mbëkk mi soog a fës, gox bii nu nekk ci banlieue bi, dëj yu bari amoon na fi ndeysaan, rawatina nag caaroy géej gi nga xam ni ñu bari dañoo toppatoo seeni tuut dugg ci gaal yi, ndax am na ñu dem ba àgg, aha, ba léegi gisaatul leen. Am naa ñu ma ci xam, am ñoo xëy seeni mbokk laa xam, am ñoo xëy samay mbokk lañu, ay gone yu tëggagul soxna, bari ci lool, mu metti trop.
Trop. Waaw. Kon daal ki wax ni daal damay dem rek doonte damay dee, kooku neexul a génne ci xaru, waaye ki ko waxul te yéene wu ko nag, kooku neexul a dugal ci xaru, wax dëgg Yàlla. Waaw. Donte ñoo ngi jaale mboolem ko ci am mbokk moo xam ni ci mbëkk mi ci la demee des. Am na ñoo xam ne sax gis nañ seeni mbokk ginnaaw bu ñu gaañoo, waaye am na ñoo xam ne moom keroog bi ñu leen tàggoo lañ leen gëj a gis. Ñenn ñi tàggoowuñu, dañoo tàggu seeni xarit dem. Ba mu yàggee lool ci lañu wax ne ah, diw kat daa bokkan ci gaal sàngam, gaal sàngam. Waaw. Xam ngeen ni léeg-léeg nga gis ci internet bi loo xam ne sa xol bi day jeex, ay africain yu ñu dugal ci benn béréb, mu mel ni dañoo faatu wala sonn nañ lool, ñu leen di dóor seen moroomi nit. Ndax lan? Ndax bëgg a génn sam réew, tukk ci dem dugg ci meneen réew ci yoon woo xam ne légalul foofa. Loolu la mën na la caa fekk, mbokk yi. Lislaam nag lu ni koo xam ne looy def dee mën na la caa fekk, boo ko defee rek da ngaa xaru. Waaye yéene ji daal am na ci solo, ki yéene xaru ak ki ko yéenewul ala kulli xaal. Am kàddu yoo xam ne day tegtale yow mii kat yaa ki yéene xaru ñoo yam, ndax boo tegalee nangam mbaa dee rek, boo ca deet moom yow yaa ko waxan de, yaa ko waxan, wala ayaasu billah. Mbokk mi ni ginnaaw ba mu tàmbaleeg léegi ëpp na 20 at, buñ defee ni jeex na rek, daanaka muy gën a bari. Mu ni waaw, te lépp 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 ñàkk liggéey moo nu ko teg, te ki tax nu ñàkk liggéey mooy suñu état. Maanaam mbir yi gàttewul noonu. Responsabilité bi nga xam ni danga koy séddale, doonte état mooy njiit la, ci la bokk, waaye waajur yi nga xam ni ñoom it ñoo toppatoo seen doom, jaay seen takkaay wala ñu tegg seen teg wala jaay seen nangam wala ñu jox leen participer ba ñu dem, ñoom it am nañ ci wàll. Doomu diw tukki na rek, may saa doom dinaa ko jàppale ba mu tukki, ak it topp sa doom di ko wax kàddu yoo xam ne mel ni moom mooy jox boppam. Yàlla day maye li mu yor. Léeg-léeg dëgg ku tëlee wax di wax naa Yàlla day mën na lu ne ba mu des séddale, ni Yàlla daa tële séddale, ndax li ñuy gis ñii amuñu dara dara, ñii bari le am lu leen ëpp, ñii am lu leen doy. Loolu mooy coobare suñu boroom, te loolu bu Yàlla defuloon noonu ñëpp ñàkk, musiba am. Mbokk yi, kon fu ñu jëm? Kon dañuy dem ba lekkante di. Bu Yàlla defal ñëpp rek ku ne am loola doy. Yenn métiers yi wax naa ni kon kenn du ko liggéey fii, dafa metti, dafa metti. Maa la ko wax, sa foos bi dina fees te doo gis ko la ko sangal. Waxuma laa nag ñëpp bari lee nag, bu ñëpp bari lee sax kan mooy reproduire lu nit ñi di jënd? Kan? Kan? Suñ boroom xakim la, nii mu def nii rek, nii rek moo war, moo war de. Kon responsabilité yi, waajur yi ci lañu bokk. Waaw, waajur ci lañu bokk. Li tax état jiitu ci nag, ñaata yoon ngeen dégg suñu mbokk yi ne ci géej gi di jàmbat loo xam ne état mën na koo faj ci saasi, tey tey mën nañu koo faj. Muy lan? Bateau étranger yi nga xam ni boo ko séenee day mel ni dëkk par rapport ak gaalu looco yii Sénégalais yi nappe. Mbokk yi, ba fi bateau yi ñëwagul, lu nekk fii di xool suñu mbokk yi nga xam ni ku leen jege doo jënd jën, te loolu yàggul dara. Ñu dem ba licence de pêche yi am fi jamono yi Abdou Diouf ca cat la, aha, ay milliards di dugg ci seen poche. Loolu arrêté wul ba léegi. Bi gaa yi demee nag ba amatuñu nag la ñu daa am, ñu tàmbalee yuuxu, déplacé wu dem Guinée Bissau, ñu leen di jàpp, dem Mauritanie, ñu leen di jàpp. Ci biir Sénégal gii ñuy déplacé wu, jóge fii côté Yaraax, dem Kayar, dem Guet Ndar, dem nangam, dem nangam. Ñu mujj ñuy génn réew mi. Ñaata nit lañ ci am problème ci géeju Mauritanie gi? Bateau yi di gën a bari rek. Ah, Jën di gën a ñàkk, di gën a sori. Te booba xale yu góor yi ñu ci bari da ngay jàng école, école xam nga moom daanaka ñu ci bari jaar nañ ci, ñi juddoo ci taax yi, waaye ñenn ñi ñu tuuti ñooy jàll ba àggal, ñi ëpp ñëpp ñëpp ci yoon yi la ñuy yem. Ñenn ñi bu ñu tàmbalee daanaka bàyyi. Amuñu tool yu ñu bay, géej gi rek moo fi ne, moo tax ñëpp soobu ci géej gi nekk ay mool. Mbay met loolu am ci, mbay met loolu am ci. 12 weer, 3 weer nga ciy liggéey wala 2 weer. Sénégal li fi ne ci suuf, béréb yoo xam ne ndox ma soriwul, buñ ko saytoo rek mu am ndox, am nga suuf. Jeunesse bi, xale yi ñoo ëpp mag ñi, tollu ci liggéey, mën a liggéey, nga am suuf. Xëy tracé dong dong ngay def yow. Yooyu yëpp amul. Càmm gi ñu wax ñoom seeni jafe-jafe, ñoom it jàmbat ko, am lu ci état mën a daal di dogal léegi, daal koy appliquer. Waaw, baykat bi jiw moom daa am machine ba ñu ko daa tuusee mu koy fay nangam, engrais baak yëpp am na soppeeku léegi. Politique seen bi wàññi lu baree bari ci la baykat yi doon am. Yaa ngi joxe jiwu de, jiw woo xam ne benn état mosu koo joxe ci wàllu tonnage, waaye fa mu war a àgg du fa àgg. Ñi bayul te seen loxo gudd ñuy politique, ñoom ñoo ci gañe. Yooyu yëpp yomba defar lool. Ginnaaw loolu nag moo tax ñuy wax ni kon état moo ci jiitu, waajur yi ak xale yi dem ak ñëw ñoom it soog cee topp. Wala ko laal mu mel ni waxtu jot na. Di ñaan borom bi defal nu tawfeex, defal leen ko. Lu yem fii ba ëllëg ak jàmm, incha allahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.